Buñ boycotté TFM, boycotté des médias, boycotté 7TV.
Waa Kër Dof yi.
Ba si boycotté 7TV la jëm, ndax Ousseynou li gis naa tucc tucc yi ko may mën a li ko may mën a def démb. Parce que ñoom ci seen bopp.
Metti na kay.
Torop ñi Pastef ñoo nar Pastef moom jàmm ci réew mi jeex na tàkk.
J'ai pas compris au fait.
Maanaam parce que ku jug bëgg a jox xaaral mbaay ba nga wax ba pare. Ah, man xaaral mbaay wax ba pare.
Jéego demal.
Ah, ñuy wax ngay jabatu nii. Ah, mel ne ku ñu yónni te bëggoo dem.
Gouvernement, sa gouvernement lay.
Bàyyi koog man rek.
Gouvernement chroniqueur yi.
Kurpeñ bi ma ko dóor moo dal di.
Ma ne mbiti naa la loxo de.
Ah, nee nañ fu jàmm am waaye xam na fa lu mu waxut.
Jël na kum jël
Moo tax nee na bu ma waxoon ñu woo ma.
Jël nga
Buñ la wooyee de yaay wuy ji, man de dew ma.
Waaw.
Waaye en tout cas daal li wér te wóor mooy buñ boycotté woon TFM tamit, TFM yëgul ne ñoom ñoo soxla TFM de. Gis nga gouvernement moom moo soxla média. Gis nga bu ma gisee ay journalistes yu bari di rëpp ci kanamu gouvernement daf may jaaxal. Gouvernement soxlawul journaliste, soxlawul gouvernement, parce que journaliste moo mën a daaneel gouvernement. Journaliste bu jaar yoon nag laa wax, bu def liggéeyam ni mu ko war a defee, mën na nërmeel gouvernement ay waxtu.
Comme ni ngeen waxee noonu.
Non, xaaral rek.
Macky Sall.
Non, journaliste mën na nërmeel gouvernement, parce que gouvernement Macky Sall li ko nërmeel journaliste yi la, ñoo ubbil waa Pastef seen tribune yi, ñu nekk lu ne yekk ko Macky Sall ba li fi Macky Sall liggéeyoon bi mu demee lañ koy doog a gis. Dafa dem rek ñu koy doog a gis, te ba tey ñu ngi tiire ci kaw Macky Sall. Ma on se dit la vérité, Badara ngay wax.
Nga jege.
Mais xam nga mbir bu amee faaw ngay tudd tur, mais Ngoné Saliou du journaliste.
Déedéet.
Ngoné Saliou du journaliste.
Non, toujours.
Pourtant ngandum maamu journaliste lañ ko def, di ko tagg, di ko kañ, ay député toog naan la Ngoné lii, Ngoné naa, parce que li muy wax arrangé na leen, mu ngi leen di saagaal seeni noon. Alors que Ngoné toog na sans limite mu tudd kilifa moroomu baayam ne ko bee jaaw nga kaw ba ci suuf. Waaw, kenn ñaawlawu ko si.
Wax na ko Moustapha Diakhaté de.
Kenn bindul ñaawlu ko ci ñoom. Mais seen goos boobu booy bi ñu laajoon baayam toog na fii mu ne yéen TFM ay nangamtaan ngeen, mais est-ce que parti bi communiqué na ne ñun ñi ngi ñaawlu lii suñu militant bi wax, te militant parti bi la. Alors que tey gis naa Daouda bi naan Badara dafa juum, mais Daouda yow yaa war a jóge TFM, parce que comme da ngaa démissionné lundi bi wutoo fa dara, bu dee mission nga fay dox nga leeral ñu. Gis nga boo nee Badara dafa juum, neel kii tamit dafa juum. Omar, man ma dimbali ma rek, boo nee Badara dafa juum, da nga naan kii dafa juum, da nga naan Amadou Ba dafa juum, parce que yow nan la nit fekkee sa kër di la sosal, nga xam ne kii li mu wax du dëgg. Bu da ngay xam ne kii li mu wax du dëgg, mais yow da nga koy bàyyi. Te xam nga Amadou Ba li mu indiloon Badara Gadiaga, dafa bëggoon a jàpp Badara Gadiaga naan ko taaleur nga, tojeur nga, casseur nga, lii nga doon def. Bu paree du déglu Badara mu wax. Badara il est très intelligent, bandi la, xam na ni Amadou mi su ma sosolee ba pare gone yi dañ koy dagg taf ma di ma wili mbaane naan Amadou rey nag Badara. Badara nag seen méthode la leen fekk daal koy couper, te Badara dafa jël sama méthode. Mooy nee naa leen Pastef boo nitu Pastef dóoral du wax laalal Sonko rek xol ba fudd. Affaire bi système bi dama ko teel a détecté. Gis nga boo waa Pastef man musuñu ma 72 heures, est-ce que xam nga ko? Musuñu ma 72 heures.
Yow ñu ngi lay at di la weer, di la defal ay mois, di la defal ay at.
Déedéet, musuñu ma 72 heures.
Yow chaque jour yi chaque jour ñu ci yow. Bàyyi ko rek, ñoom amuñu répit.
Non.
Xam nga 72
Ñee la xoolal loolu golo yu ndaw yi la, man du ma ak ñoom.
Amuñu.
Yow da nga xamul man dafa am sama cible. Su ma nee Pastef ténor yi laay wax. Ñi ko doon jéem fan yi, ñi ko jéemoon gis nga dawaat nañ dugg seen pax roofu tëdd. Mooy jante dàmbooj.
Bàyyi jàmbur.
Ay gros calibre yi ngay wax.
Parce que man du ma tontu ay golo yu ndaw. Golo yi ci kaw garab yi man sama yoon newul ci loolu. Man du ñu ma ponkal yi du ñu wax ci man. Parce que xam nañ ma, xam nañ fi may tiire. Man fi góom bi nekk laay jàmpaaka bi pucc mooy Sonko. Léegi Badara il est xam na ne kii dafa ñëw pour yàq ma. Bu ma kan waaw, bu la neexee lu la neex waxal, waaye man fa may dóor moo porté. Badara nag méthode boobu la jël, mooy fi mu dóor dafa dal. Parce que Amadou Ba ma fa toog toogaay Sonko la fa toog. Man la ma waxoon booy Diop Taïf, nee naa leen ku ma toogal ci plateau boo ma saagaa Sonko ma saaga, su may fayu yéen laay boole. Man si dama fermé ci samay mbir, du ma saaga kenn nag, waaye ku toog ci plateau militant Pastef wax ma dara, xamal ni Sonko ma ko wax. Ndax bu ko neexoon doo ko wax de. Sonko moo téye parti bi nii, lu mu neexul kenn du ko wax. Sonko bu nee arrêté dañuy arrêté, saagawuñu fi sa Jomaay. Sonko ba mu génnee sifflé ñëpp neewuñ taxaw rëpp. Léegi lan moo tax ñiy saaga nit ñi ci réseau yi di xas nit ñi, Sonko sifflé wul fin? Eh yéen waa Sénégal, ku waa Pastef xas-xasal Sonko comme saaga saagal Sonko, boo ko defee nga am jàmm.
Si soo sinon doo am jàmm de.
Ah non.
Billaahi wallaay tallaay, képp kuy tontonteeg waa Pastef doo am jàmm. Bis boo dóoree ci Sonko, jàmm total ngay am.
Ah, non.
Badara gisoo ni mu amee jàmm.
Non, duñ saaga premier ministre, duñ saaga
Bi mu ne kii Amadou Ba, xoolal automatiquement ma ne fii ku la saaga nga saaga leader am. Badara gis nga bi mu dóoree Amadou Ba ci Sonko, Amadou Ba automatiquement dafa yor loos bi yaru.
Non, dafa ni weeru koor la nekk.
Weeru koor lan dóor baa dal. Xam nga bi mu ne ko yaa ngi may fenal, Amadou Ba réagirul, muy continuer di wax. Waaye bi mu ne ko comme sa leader, Amadou Ba dafa mel ni courant boo ñëw rek ne ko kamaj mu rëpp. Badara wax na ba géex ba pare ba Ablaye Der ne ko Amadou mu doo ko wax. Lii moo baax te lii mooy li jaadu. TFM bu leen bind communiqué, bu leen rëpp, ku ñëw ngeen def jàkkaarloo, ku ñëwul. Waaye gis nga bis bu ngeen sàggaree Badara Bougane a ngi à côté de te tribune la yor.
Maa ngi jégalu.
Travail interne la, jeex na.
Arrangé yow tey jii boo boycotté TFM.
Fooy waxee?
Waa léegi.
Kaay leen fii. Te yéen a ngi ñëw.
Boo boycotté TFM day gën a grave parce que waa TFM dañuy toog di wax, opposants yi di toog
Fii am na borom de. Fii mos fi naa ne
Mais nag c'est dommage quand même, c'est dommage que l'on taxe des ay télé ak ay rajo, ay télé, ay kii, que l'on taxe ñii de contre gouvernement, que l'on taxe ñii de pour gouvernement.
di Non,
C'est dommage alors que le métier est le même.
Eh, ñoom ñoo gisee
Ñoo gisee noonu, waaw, ñoo gisee, mais c'est dommage, mais c'est dommage quand même, mais c'est dommage.
Ma en tout cas daal Pastef ñoo war a ñoo jiite.
Jeex na.
Fatima, éditorial des gens.
ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo war a Ah.
Xoolal TFM.
Fii de ku fi ñëw.
Waaw, fii moom on
Groupe Futurs Médias.
Ku ñëw daal fekk ma waaye laajal meeru démb.
Groupe Futurs Médias pour man pour man seen ligne éditoriale moo gën a nekk ci équilibre.
Fii daal ku ñëw moom fekk ñu Wax dëgg dëgg.
Ci média yëpp.
Yow nekk
Non, groupe Futurs Médias, non, man je parle man boo wax xam nga ni booy wax doo wax sa bopp.
Non, groupe Futurs Médias, kenn amul loo leen Waaw, y a des quelques infiltrations yu dugg parce que nag Omar, yow Omar, li nga wax ci l'Observateur.
Man Mais dama ne la groupe Futurs Médias.
Pascal naa la.
Omar, yow li nga wax ci l'Observateur depuis Ndiaga dem.
Pascal lakkal.
Ndiaga depuis départ da Ndiaga Ndour L'Obs. L'Obs boobu maa ngi ci ay kii de, est-ce que waxuñu ma Ndiaga dafa dem ki jóge foofu. Maa ngi xool, maa ngi leen di topp daal. L'Obs daal maa ngi leen di topp.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, te lu fa génn nag man a moom.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Recouper rek, vérifier, recouper, vérifier, recouper, vérifier.
waaw, les BABA waxal.
Mais yow, waaye yow Fatima.
Recouper, vérifier.
Fatima.
Recouper, vérifier.
Fatima, baatu day fen saaga la.
Waaw.
Kon sëñ Abdoulaye da ko daan wax de. Des fois nit mu ne sëñ Abdoulaye nee na boo demoon asamaan ak fanaan aras ñëw, boo fenee ñun la da ngay fen.
Nga baal ma àq nag si li may ñëw wax.
Ah, loolu de la waxoon.
Waaw, nga baal ma àq si li may ñëw wax. Man nga ni ma Fatima da ngay fen. Dindi ma carrément. Nga def ci ki nga gën a bëgg.
Waaw.
Sa xol.
Waaye dañ na fekk fenoo.
Non, déglu rek, dama lay wax.
Da déedéet, attention.
Li ma wax leer na de.
Wax ji Ah, Fatima duut na la ko de.
Attention.
Ah, dama koo mbéj nga naan lan. Xoolal, nga ne ma Fatima yee, même bu dee damaa fen, nga ne ma da ngay fen.
Waaw.
Le fait que nga ne ma da ngay fen.
Waaw.
Nga jël ki nga gën a bëgg, nga xam ko, ma xam ko, te ñu seeti woon.
Waaw.
Nga jël ko fa teg ko fa.
Waaw, xaaral.
Dina la neex. Même su fekkente ni leer na la ne waxam nii la def, est-ce que dina la neex ngeen? Xam nga du la neex, kon bul ko wax nit.
Non, xaaral wax la, dama leen man dama la jox exemple, dama ne sëñ Abdoulaye dane soo doon dem asamaan fanaan fa ba seen aras ñibbi si fii Sénégal wàcc, boo fenee dañ naan la da ngay fen.